Buñ ko doon may 2STV ak Dakar Ndiaye Jal Diop, Modou Mbaye du taal live. Ay, léegi yéen ñi Sénégalais yi nag, mbir mi am ngeen ci seen kàddu. Là on est 18 000 personnes ak lu ëpp. Il est 2h30 Europe, minuit et demi Sénégal. Bu ma leen naree jël fii des métti, appel ngeen di def WhatsApp, ku si nekk rek wax sa xalaat noo gisee mbir mi. Par respect, ñu déglu leen attentivement. Sénégalais yi ñooy jàngat. 77 121 30 24 WhatsApp. Sénégalais yi ñooy woote, sénégalais yi déglu. Ngeen wax à part Kali lu mu wax wala keneen bu leen wax si ñun. Ginnaaw bi ngeen dégloo coow li depuis keroog, naka ngeen ko jàngee yéen sénégalais yi? Ñu déglu, bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa ngi ci biir, bisimilah.
Waaw, man nag suma xalaat li ma ciy wax mooy man dama jàpp ni femme bi peut-être dafa nobul woon waa ji wala yooyu, parce que dama xam ni waa ji, comme ni ma koy déggee muy wax, man lu na ma waa ji nga xam ne ku dëggu la te ku am personnalité la ci boppam. Jigéen ñi nag ñoom dañoo faral des fois suñu nekkee ci lu dul yoon, soo leen jàppee ñu sosal la. Xam naa nag loolu moom moo tax mu ni xaaral ma sosal ko pour teg bande. Man daal loolu laa ci xalaat, boobu laa ci am quoi. Jaa ngeen jëf.
D'accord, jërëjëf. Donc kooku dégg ngeen xalaatam, ñu jël beneen sénégalais. Allez, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, bisimilah, yaa ngi ci biir. Fadam, may ñu tuuti, ñu ngi si antenne bi. Ah, dinañ ñëwaat si yow Fadam, merci. Soxna si, yaa ngi ci biir, ñu ngi lay déglu, loo andi?
Man de sama xalaat mooy xale bu jigéen bi daa taamu lu bon rek, taamu la rek. Lii da koo yàgg def. Te jëkkër ji ku baax la, comme sutura la, suturaal na ko ba sonn, waaye xale jigéen kenn xamul luñ bëgg. Waaye Modou Mbaye moom daa xamul boppam.
Jërëjëf. Allez, ñu D'accord, ñu jël keneen.
lu ko Paa Mbaye def moom baax na ci.
Ah, naka ngeen jàngatee coow li keroog ba léegi? Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, loo andi?
Lan laa indi, lan laa.
Ah.
Ma ne nan laa gisee problème bi.
Waaw.
Gis nga, xale jigéen ñi nañ yeewu. Ñu bàyyi bu seen moromu jigéen amee problème ñu koy jéem a défendre, di ko jéem a protéger. Gis nga, fii protéger amu fi, parce que la femme bu xamoon ne bu amoon carrément les preuves palpables dina ko teg ci table bi. Kon coow li du fanaan. Bu fekkonte ni carrément xam na ne defut, défendre, donc dina génn dès le début. Mais parce que dafa xam ne elle a tort, xam na ni carrément bu génnee ñu weeji ay secret ci biti, moo tax boobu ba léegi génnut. Jigéen dinañ ko tuumaay njaaloo, jigéen dinañ ko tuumaay njaaloo, mu toog ne nëpp nëppaaral te deful dara. Bu toogee noppi dafa fekk ne dafa def. Bu deful woon génn na bu yàgg setal boppam, wala ay mbokkam génn nañ setal ko. Nañ bàyyi nag bu seen moromu jigéen ñi defee tojaanga ba pare ñu koy protéger. Man mii jigéen laa, su ma neexoon ma jëm koo défendre wala dara, mais ñaaw na ba pare. Am na genre jigéen ñoo xamante ne dañuy jël jigéen ñëpp salteel leen. Instant bi loo wax ñu ne jigéen ñu Sénégal ñi baaxuñu, dañoo bon wala lu kenn xamut. Ñun ñëpp lamb nañ ndax jigéen ñu bon ñi am jëkkër am far. Te booy xool ñan la ñuy jëndee seen jëkkër yi, ñi nga xamante ne mënaluñ leen dara. Lu leen seen jëkkër yi jox ñu dem jox ko seen far yi toog.
D'accord, jërëjëf. Ñiy woote dañoo bëri, macha Allah. 77 121 30 24 par WhatsApp. WhatsApp kese la, pas appel normal. Salaamaaleykum. Numéro Espagne bi dugul, ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum, allo.
Kali.
Bisimilah, yow la ñuy déglu, loo andi?
Kali, yow da nga comprendre, waaye dafa am ku nekk si TikTok bi, benn coach moom moo leen di digal lii, naan leen bu ñu leen jàppee rek tuumaale leen ni leen boroom ñaari tur yi lañ. Loolu moo tax xale bu jigéen bi nag, xam naa loolu la dégg, moo tax mu tuumaal jëkkër ji ni boroom ñaari tur yi la, ndax xam na ne jàpp nañ ko ba pare.
Ah, daa am kuy digal loolu jigéen ñi ci TikTok bi, ne jigéen bu sa jëkkër jàpp rek nee ko damay kii borom ñaari tur. Am na ku def loolu.
Merci, voilà, dafa am ku leen koy digal.
Ok.
Te kaa bu demee ba si kanam, woote bi mu woote woon foofu dina génn ku ko jigéen ki lim ko digal ak lépp.
Ok.
Luñ ko digal la.
D'accord.
Ndax moom avoué na, nee na da doon am farag yëpp, jëkkër ji jàpp ko, min ko boo la waxee rek tuumaal ko loolu, kilifa la, du weddi.
Ok, d'accord, jërëjëf. Ñu dégguñoo loolu, mais yéen jigéen ñi yéenay wax, donc ñii ñooy woote rek ñooy wax, ñun dañuy déglu. Jërëjëf. Allez, ñu jël keneen si ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Bisimilah, yaa ngi ci biir.
Man.
Man nag Kali, xam nga ban jàngat laa am ci mbir mi?
Ñu ngi lay déglu.
Gis jigéen ñi ñooy yeblu suñu bopp, ndax góor ñi yeb nañu ba pare, ndax nag jigéen boo nekkee ci biir néegu sëy dafa am nooy taxawee. Te Sénégal nag am jëkkër def yenn yi moom der bu yàqu la, te am nañ ay valeurs yoo xamante ni ñi ngi ci biir réew mi, loo xamante ni ñun ñii rek war nañ see xool référence ba kenn duñu dégg ci lenn. Waaye bu ñu góor ñi yebee ñun ñoo tax. Amul bëccëg bu Yàlla di sàkk rek te doo dégg jigéen def na délit wala góor ñi amul leen lu muy perte. Ku góor ki deful dara, ku jigéen kee jaay boppam, moo def lu mu war ta def, manqué waye di dara jaru ko ci àddina, surtout nag boo nekkee si biir néegu sëy di sëy dara.
D'accord.
Àddina jaru ko ak
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñiy woote ñoo bëri, macha Allah. Allez, ñu jël keneen, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Kali, na nga def?
Bisimilah, sant. Loo andi?
Waaw, man de am naa ci taxaw seetlu ci benn mbir.
Ñu ngi lay déglu.
Mooy jëkkër ji, déglu naa ko, déglu maanaam version yi génn yëpp, man leer na ma ci jaaxal. Mooy nit koo xamante ni yow leer na la ne la ci li nga ne jubut, lu tax ndaw si nangu ba joxe te mot de passe téléphone am bañ tijji téléphone bi?
Mën naa la, allo, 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 allo. Xanaa yàggoo seetaan.
Seetaan naa lépp.
Déedéet, déedéet, xaara, xaara, sëñ bi, sëñ bi, xaara rek, dañuy waxtaan rek, bëgguma la couper, mais dama bëgg nga déglu. Parce que da nga ne lu mënta nangu ndaw si dem joxe téléphone am ba joxe mot de passe am, ma ne la seetaanoo. Ndaw si waa, xaara, xaara tuuti, xaara tuuti.
Téléphone bi, tijji téléphone bi.
Tijji téléphone bi moom laa lay wax ni moo tax man la seetaanoo. Xale bu góor bi, ba mbir mi amee, dafa woo jabar bi si sutura ne ko ubbil sa téléphone, ma xool lu si nekk, bu dee gis naa si musiba ñu xool nu nu def. Xale bu jigéen bi bañ. Xale bu góor bi woo jànk bi ne ko waxal sa patron bi nañu ubbi téléphone bi, mu bañ. Boobu xale bu góor bi këf na téléphone yi ba ànd ak benn imam mu gunge ko. Tey Sénégal ak fu mu mënti doon, am na téléphone yoo xam ne boo ko yóbbee ci yenn machine yi, bu ñu ko dugalee mën nañu dindi mot de passe bi vite fait. Mu génn kër gi, mu dem ñu fay, mu dindi mot de passe bi, mu ñëw mu gis lu nekk ci biir. Waaw, waa ji moo.
Ay iPhone fuñ tëbalee mot de passe bi, li ci ne dañ.
Sëñ bi, du iPhone bu am ay cloud la ñuy tëbal. Jëkkër ji mën na xam ay cloud bi, bul di weddi. Tey jii teg waaw, non, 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 da nga ni iPhone bu ñu dindee ay cloud bi, lépp lu si nekkoon dëñ. Bu doon loolu la, kon jëkkër ji du toog fii nee na wan na frère bi ay musiba. Bu doon loolu la, jëkkër ji du ne wax na yaay bi, yaay bi ne ko am nañu gàcce. Tey jii am nañu fu ñu toll si technologie. Sa téléphone bu ñu ko yóbbee si machine, mën nañ ko ubbi, mot de passe boo si defee ay 1981 wala leneen, fekk ay cloud bi tëbut, nga jàkkaarloog moom. Jëkkër ji it mën na am mu jàpp ay cloud jabaram, parce que moo ko jëndal téléphone yi, mën na am mu xam mot de passe ay cloud yeeg yooyu, nga baal ma.
D'accord. Li nga wax danaa ko nangu. Bu dee xam na mot de passe bi, loolu mën naa ne, waaye bu dee joxewut compte am bi, man gëm naa ne yoruñ benn preuve. Mën naa jàpp nag jabaram.
D'accord. D'accord.
Ci
Parce que bëgguñu tardé quoi. Baal ma, yow miy dugg léegi, xaaral tuuti. Man bëgguma di wax ak ay xar wala ay dof. Jëkkër bu toog ba jàkkaarloog téléphone, woo xale bu jigéen bi frère am, won ko mu jàkkaarloog moom, frère am bi ne ko doy na. Yaayu xale bu jigéen bi, nday bii gàcce, imaam bi gis ko ba xale bu góor bi nar a daanu, imaam bee ko téye, nga ñëw naan yorul dara. Ab dof ga quoi, bu la ñu sonal quoi. Vraiment man mënuma toog fii di répéter di répéter waat quoi. Jëkkër ji bu amutoon dara, nan lay gisee ni jabaram bi def na nii wala nii ba mu nekk dans tous ses états? Rakkam bi njëkkoon na ko wax ay weer, mu xuloog rakkam. Rakkam moo ko njëkk wax sa jabar bii day def na ko su dul noonu. Rakkam bu mbokk ak ndeeg baay, jëkkër bi tàggoog rakkam ne bul fenal sama jabar. Yàlla teg ko natt ba mu gisal boppam. Ngeen bëgg ñëw fi naan yorul dara. Magum jëmm dina toog di duulal boppam. Ah, man je veux pas parler ak ay dof waay. Ah, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Kali.
Soxna si, yaa ngi ci biir.
Maa ngi Kali, na nga def?
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Ñun jigéen ñun ñëpp fu mu nekk nii, ñun jigéen ñi ñëpp suñu xol yi daa jeex, parce que jigéen référence la, jigéen ñooy yaay, jigéen ñooy lépp. Kali, jigéen ñu am jëkkër li ñu am fit def ko sax, ñu amul jëkkër amuñu fit def ko. Man mii di wax ak yow, damaa am sama jëkkër, keneen ak keneen daa am jëkkëram, mais jigéen ñi ñoo war a defaraat suñu toogaay, ndax lii gàcce la si ñëpp.
Ñun ñëpp am gàcce fu mu nekk nii, ñëpp am gàcce Kali. Képp kuy jigéen di yaay di lépp am nga gàcce. Di defet la kenn warul nekk di défendre, parce que lu ne fàng kenn du ko jeex. Lii daa ne fàng, kenn waru kaa jeex. Moom mi def li mu def sax su tëddee du nelaw, parce que ñun ñii rek suñ tëddee duñu nelaw, parce que lii dañ kaa ñaawlu trop trop trop, Kali.
D'accord, jërëjëf.
Kontaan.
Jërëjëf, merci. Ñeneen a ngi ci ligne bi, jërëjëf. Allo, ñu jël ñeneen balaa ñëw si Fadam. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kaliphone, ça va?
Soxna si, bisimilah, noo jàngatee mbir mi?
Man daa su ma sañoon jëkkër ji na def test ADN. Na def test ADN xool ndax doom yi ndax moom moo leen jur. Parce que lii c'est trop, c'est trop. Na def test ADN xool ndax doom yi ndax moom moo leen jur. Loolu laa gis.
D'accord, jërëjëf. Ale ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Bisimilah. Aha, loo dégg si mbir mi, sa contribution?
Voilà, man de leen la am lu may wax mooy bon, sa doom bu jigéen bu ko présenté Pambay, ndax Pambay góor jigéen la.
Yow sa data ndey, sa yaay data yaayam di nga yàgg nekk ndeyam numéro Mauritanie ak numéro yi kenn xamut. Doomu caga nga. Yaa ngi nii ñu ngi saaga sa ndey devant 18 000 personnes. Boo wootaatee fii rek ma jël téléphone beeg ñii di woote pour wax ko sa biir data yaay. Kon xam nga ne lii jarutoon ngay woote di jaay réew. Sa yaay bi la jur en plein 17 000 personnes toog, téléphone bi ñii di woote gépp vibré bi ñu nar ko roof sa biir data ndey. Xam nga ni reewande jarul jaay. Fii ku fi woote di ruube rek ñu toj sa cottu ndey. Bu dee sa yaay dala jur nag en plein live aduna toog, ñu nar a jël téléphone beeg ñii di woote yëpp nar ko dugal sa biir saru ndey bi, wooteel. Reewande moom kenn du ko jaay fii si kër gi. Loolu da ngeen di koy defe ji ustaas yi sa télé ak rajo yi, woo leen xas leen ñu ne ah subhanallah coupé. Fii moom ku fi jaay réew ñu toj sa cottu ndey. Bien bon, bu dee yow dina la jaral nga woote rek pour wax lii rek, après ñu delloo ko sa biir saru ndey bi. Bismillah, reewu leen sax doomu xaj. Allo, salaamaaleykum. Soxna si, bismillah, ñu ngi lay déglu. Fii du Walfadjri de, fii ay modéré les langages, fii TikTok la. Allo, bismillah.
Xale bu jigéen bi képp koy défendre doo nit ku baax. Xale bu jigéen bi du nit ku baax. Ñu bon ñi rek ñoo koy défendre.
D'accord, jërëjëf. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo, oui, tonton Kal.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Pour ñii di woote di la ruube, dañ lay bëgg a pousser ngay pour ngay teg preuve yi rek.
Non, man awma seen jot.
Xam nañ
Waaw, noo jàngatee mbir mi?
Xale bu jigéen bi boo gisee duggul boobu ba léegi duggul parce que xam na moo toor, moo am toor.
D'accord.
Waaw, ñun nag.
Jërëjëf. Ba kay ñu jël kii. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Sista, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Amérique.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bisimilah, loo andi?
Damaa bëggoon participer ci cas bi parce que sénégalais yi ñoo mën a dëggal ay fen naa fekk te duñu àtte dëgg. Parce que lu nekk danga koy teg ci dëgg. Yàlla moom moo ñu moom, moo ñu gën a xam luy yoon. Xale bu jigéen bi kenn waru ko défendre. Xam nga li nga wax rek, jigéen ak rëy làmmiñam. Fii kuñ fi laal nga yëngatu. Xale bu jigéen bi bu toog bu nekkoon ci dëgg, jëkkëram du taxaw wax lii, génnee ay preuve, tudd ay tur, wane ay témoin. Am nga yaay, am nga papa, am nga frère. Kenn nanguwul génnee, nanguwoo def benn réaction pour setal sa der. Non, something wrong, am na lu normal. Mais nit nag, li may wax rek, la faj moom bari mi mbaam lay faral. Amul jigéen, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais am nañ ay doom yu góor, am nañ ay frère. Loo bëggul ku ko teg sa doom bu góor, bëggul ku ko teg sa, da ngay àtte dëgg rek pour kes bi ko nit moom da ngay àtte dëgg. Mais lii ku jëkkër bi wax, kuy wax waxu dëgg rek di nga xam ne lii jëkkër ji wax fu leer la ko teg. The second one mooy affaire de góor jigéen nag yëpp, ku amul argument moom fii ñëpp xam nañ jigéen ñi, muy góor di jigéen, fii koo fi jekko rek mu sosal la. Mais problème bi mooy wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógale ko saa ku góor ki moom fu mu taxaw dëgër la. Bu jëkkër bi même bu nekkoon góor jigéen, that's not mean que dafa war a dem moom di njaaloo te jural ko ay doom. Bu sa jëkkër nekkee góor jigéen, boo ko mënul sëyal, bàyyi ko nga dem. Waaye ngay dem di njaaloo ba pare ne ci këram mu lay dundal, nga koy jural ay doom, for what? Nit ñi dañuy àtte dëgg tamit, am na yoo xam ne rafetul. Loolu laa amoon lu may wax. Thank you so much.
D'accord, merci beaucoup sister. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, bisimilah.
Kay, gis nga xale bu jigéen bi mës na woote ci benn live. Période bi muy doogay takk, woote na si benn live expliqué kaawam ba wax ne xale bu jëkkëram ci famille bu mag la bokk, ne ci ay kilifa, ba wax mu xaddam genre sëriñ yooyu, ne famille am nañu ñooñ côté boobu la bokkee. Xale bu jigéen bi di ko conseillé ne ko comme kilifa la, te kilifa yi duñ bëgg nit ñi xamal leen, jiiñ ko góor jigéen. Boo ko jiiñee góor jigéen, boo ko danga naan ko kaa bi bu siiwee dama lay jiiñ góor jigéen. Boo ko jiiñee góor jigéen dina noppi, ndax kilifa yi duñ bëgg loolu, te góor jigéen jamono ji dafa xew. Loolu moom ñëpp seetaan nañ ko. Kaa boobu mi ngi ci TikTok bi, te su ma ko cherché ba gis ko naa la ko yónnee.
D'accord, yéenay woote en sénégalais ñooy wax, donc loolu du waxu Kali. Jërëjëf. Ale ñu jël keneen, sénégalais ñoo ko wax, donc mu ngi noonu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Ah.
Maa ngi lay ziar.
Oui, bisimilah.
Naka yi tey?
Sant borom bi, alhamdulilah.
Oh. Loolu ngeen di wax, man dama ci am expérience boo ci dund. Benn waaye bu ko doon jéem a def sama jabar, maa ngi États-Unis. Léegi bu woowee sama jabar, damay wax ak sama jabar appel vidéo ba mu yàgg ma gis waaw sama jabar ne ma am na diw def na ma salut. Ma ne ko diw man heure bii lu mu lay doyee? Mu ne ma ah moo ma jaaxal. Ma ne ko tontu ko. Mu ne ma non bàyyi. Ma ne ko tontu. Mu tontu waa ji répondre, mu tontu waa ji répondre, waa ji woo ko téléphone. Bi mu ko woowee téléphone commencé naan ko ndaka sedd beeg baa xam nga ne gars yi Amérique 10 ans lañ fay def wala lu ko ëpp, doog a am kayit, doog a wax waxu ñëw. Xam nga ñu dem dem, man maa ngi ci beneen téléphone bi di wax soxna si waxal ak moom, bul arrière di bàyyi rek, bàyyi ko ba xam lan moo ko yëgee. Soxna si di dem di dem di dem di dem di dem ba benn instant mu ne ko invité ma, xanaa soxla woo ku la wéttali. Soxna ne ko, ma ne ko nee ko waaw. Soxna si ne ko waaw, mu ne ko invité ma, man na maa ñëw sa néeg léegi. Maa ngi ci téléphone bi di wax.
Téléphone bi.
Sama soxna dem na ba ragal nangootu la. Ma ne ko waxal lépp, ñu ngi koy enregistré. Ñuy dem di dem di dem di dem ba waa ji wax li mu bëgg a wax yépp. Soxna si nag ne ko tey lay nangam taan sa ndey, te li nga wax yépp sama jëkkër a ngi nii dégg na lépp. Sa waay bëgg a riposte, yaakaar ne soxna day caaxaan. Mu ne ko wuyul. Ma ne allo ci beneen téléphone bi, sa waay dégg ko xam ne nag caaxaan jeex na, te sama mbokk la, ku ma xam la.
Ay.
Ba pare coupé, woo ko téléphone direct, wax ko li ma koy wax yépp, ne ko nag sa jabar, waxuma la man, waaye bis bu ma déggatee ci dëkk bi, dëkk bi ñu dëkk wala zone boobu ne woo nga wax nga fi jabari jàmbur lu ko neexul, audio bi sa papa dina ko jot, sa jabar dina ko jot, sa yaay dina ko jot. Bu ma paree ma dem ci yoon ñu lijjanti ko foofu. Barki alxuraan, dama ko résumé nag, affaire bi gën naa yaatu loolu. Audio bi sax mi ngi ci man.
Boobu yooyu frère, audio yooyu dafa war a ñëw fii après ñu andi photo waajooju fii. Yow da ngaa baax de, wax dëgg fa yàlla da ngaa baax de.
Xam nga après ñaan na ma njëkk.
Amul ñaan njëkk de, yee ca yooyu njëkk kenn du ko maye.
Léegi nag man moom li may wax.
Préparel jour rek nga ñëw, yow jël ma pare rek nga préparé jour audio bi foofu mu ñëw, comme yaa ngi Amérique, moom mu ngi la bëggoon def sa jabar yu pep pep yooyu, boo ko baalee yàlla dalay duma ëllëg.
Li ma ci bëgg a wax mooy Kaliphone.
Waaw.
Góor ñu bari def nañ fii nii. Góor ñu bari tàggalikoo nañ seen sago ndax ay góor yu bon nekk Sénégal topp jabaru jàmbur yi di leen def naka su dul noonu. Te bari na ci ñoo xam ne.
Bul tax moodu moodu yi takk valise ñibbi suba.
Taxal ma wax la, jigéen ñi am na ci ñoo xam ne gaa am na ci ñu bon, mais am na ci ñoo xam ne góor ñi ñoo leen di provoqué.
Exactement.
Billahi wallahi, sama jabar kooku da ko provoqué, mais man yàlla dafa dogal man am naa ñaari jabar, mais dama leen a jege. Toujours seen téléphone damay vérifier di xool.
Ndeysaan.
Su ma gisee.
Yàlla baax na, dafa am ñu nekk si ligne bi, mais de toute façon préparer le jour rek nga ñëw incha allah. Yow après naa la jël en repérage.
Léegi waaw, may ma joxe benn conseil rek.
Vite fait, waaw, gars yi ngi woote, waaw.
Léegi dama bëgg a wax ne gis nga góor boo amee sa jabar, yàlla dogal nga nekk bitim réew wala nga nekk Sénégal, da nga ko war a jege di waxtaan ak moom, di xam ci li mu nekk. Jigéen mënoo ko bàyyi weer wala nangam, xamoo ci lan lay dox, xamoo ci li mu nekk. Loolu day pousser jigéen pour mu dugg ci naka sudul noonu. Maa ngi jégalu nag.
D'accord, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Ñi woote dañoo bëri, après ñu daal di jël Fadam, ma delluwaat ci antenne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar soxna si, loo gisee mbir mi?
Waaw, ni ma gisee mbir mi mooy tey kii bi muy décortiquer mooy doomu Bécaye bi muy décortiquer tey. Dana sénégalais yi waa ji teraanga ji mu wax moo leen tiital. Ñoo yëy teraanga bi tiital ñu.
Ndax Kali, dañoo gis jigéen boo xamante ne daa ëmb ba diis, jëkkër ji dóor ko ba mu tëdd, mu dem hôpital, ñu woo ko ne ko kaay, sa doom juddu na, kaay joxe ordonnance, mu lànk. Ñu gis góor guy xëy bàyyi jabaram ca kër ga mook ay soxnaam, génn dem te du joxe dépense. Ñu gis fi yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon suñu gisee Aziz Samb mii, teral gi mu teral soxnaam, c'est à saluer pour yeneen góor ñi mën cee jël bon exemple pour mën a yor seeni jabar ba mu bien. Comprendre nga? Ba tax na moom moo yey nag mënut a yor soxnaam, ndax ñun xam ñun demuñu gànnaar, waaye xam nañ ban heure la ñuy naan ataaya. Yaa ngi dégg? Fii la nekkoon fa jaa kër gum dugg dugg ba ca des, jigéen ñi lay xëy di riita mbale ba ngoon jot mu làmb lalam bii daal di tëdd. Na lijjanti boobu. Waaw kay, na bàyyi Aziz. Aziz ku baax la.
Moom doomu Bécaye Mbaye bi.
Moom doomu Bécaye Mbaye.
Ah, toj na Fadia.
Waaw, toj na Fadia. Fadia bii toj na ko, dëbb ko mel ni dugubu suuta mbaay.
Loolu kaala, loolu kaala moo taxit bu ay si vous sortez, ay Modou Mbaye boo génnee sortez.
Moo boobu mi ngi door a am
sortez.
Waaw kay.
Modou Mbaye génnal, di nga gëj dem sikoor yi. Jërëjëf, barki Rasulullah.
Modou génnal.
Génnal, da nga rëy nga
Modou génnal.
Di nga yem si làmb ji.
Ay bu ma la nee naa la. Procureur dikko nii la dikko di def nii.
Ay Baalal ko, dootul génn.
dikko.
Xam naa ne bu ko Bécaye Mbaye woowee yaayam woo ko.
Nii.
Ay Modou Mbaye.
Mani may ma.
Mën naa ñëw pour
100 mètres.
Waa xaaral ma bloqué.
100 mètres am na animateur.
Am na.
Am na waykat.
Waaw.
Am na Zal Mbaye. Am na Zo Balde, am na Ouzin Keita. Mani xam nga ku ci des Bantamba.
Animateur la fa dese. D'accord, allo, salaamaaleykum.
Bantamba doo nga des 100 mètres.
Allo, salaamaaleykum.
Ngeen dem, am na jàngkatu xasida. Bantamba ci des.
Allo, allo.
Ñëwal Modou Mbaye, ñëwal, du jeeg nga.
Oh là là, ko gëmul ne mu ngi ci biir.
Jeeg nga, doomi jeeg nga, ñëwal.
Ok, léegi arrêté naa WhatsApp yi, s'il vous plaît. Ah, benn dernière laay jël pour may Fadam mu wax, après mu dellu WhatsApp bi, parce que ñii di woote WhatsApp tamit c'est important, parce que sénégalais yi ñoo toog seen kër di déglu réaction des sénégalais. Réaction sénégalais yi du réaction Kali. Man li ma wax bokkuma ak sénégalais yi. Xëy na léegi kon Aziz dafa fay sénégalais yi di woote. Sénégalais yi fi woote yépp, gis ngeen Aziz lañu àndal, kenn ànd ko fi femme bi. Léegi Kaliphone community bu ànd ak sénégalais yi, dëgg rek la Yàlla bëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg. Salaamaaleykum.
Salaam.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi leen di ziar. Dama bëgg nga may ma benn une minute rek ma am lu ma leeral.
Bisimilah.
Man nag Yàlla def na ne Aziz dama ko xam bu baax a baax. Man tamit nit ñi xam nañ ma bu baax a baax, macha Allah. Waaye dafa am li tax ma dugg, c'est la première fois ma dugg ci affaire bi, mais dafa am loo xamante ne doomu Bécaye Mbaye bi daf ko wax. Ma koy laaj, moom dafa toog mu ne xamul ku jigéen ki, xamul ku góor ki, nan la def ba xam ne kooku biir na wala ëmb na bañ koy dóor ba muy damm? Loolu question la.
Mooy question sénégalais.
Loolu yéen da ngeen ko jël à la légère, mais loolu dañ si war a taxaw.
Ah, wax naa ko de, insisté naa si de.
Loolu dañ ci war a taxaw ñu wax.
Insisté naa si de. Xamoo nit ki, xamaanoo nit ki, nga ne nit ki ëmb na, loxoy damm na.
Gis nga Sénégal, xam nga lan moo.
Naa féq.
Naa féq. Aziz, billahi wa rabbul kaabati, rakkam laa xam. Aziz nit gënu ko ci àddina. Nit bu ñu ko takkal lu ñaaw. Man bu ma neexee mën naa affiché suma vidéo ngeen gis ma. Li ma lay wax du caa. Aziz bu fekkoon ne nit xam maanaam def na lu ñaaw, dama koy tër man mii jam ko paaka mu dee. Aziz du def loolu. Kooku nit ku baax la.
Wallahi.
Mais lii doomu Bécaye Mbaye bi wax, loolu dañ ko war a lijjanti. Te ñun dinañ ko lijjanti.
Mën a fen rek, mën a fen rek.
Ñoo ko gën a dëkk Ndakaaru.
Mën a fen rek.
Ñoo ko ëppi pexe. Dama bëgg mu dégg li may wax nii. Modou Mbaye ñoo ko ëppi pexe, ñoo ko ëpp xaalis, ëpp baayam xaalis, ñoo ko ëppi pexe, gën ko xam Ndakaaru.
Mën a fen.
Dama ko bëgg a wax mu teey na teey, booy bu ndaw la, démb la judd suñu kanam.
Vraiment, vraiment.
Li ñu xam ci baayam, xam ko ci ndeyam, xam ko ci moom.
E baayam keroog la ñëw Paris fii restaurant di accolade mère boobu, vidéo yi ñu ngi fi.
Dama ne.
Baayam Bécaye Mbaye ba dem ca Màkka ñëw, jàpp na fi benn femme, accolade ko naan
Kali.
Ay.
Kali.
Waaw.
Nañu taxaw ñu wax ci lii Modou Mbaye wax nii.
Réewande jarul jaay.
Bu fekkee ne moom dafa am lu mu séq ndaw si ba tax muy génn di jëfaru, loolu day leer. Mais dama ne la Modou Mbaye li mu wax noonu dafa war a leer. Xam nga lu tax mu war a leer? Lu tax mu war a leer mooy tey moom dafa taxaw, moom moo démentir boppam ne xamul ko góor ki, xamul ko jigéen.
Te ma dolli la lenn.
Waaw.
Moom ak xale bu jigéen bi ñoo bokk sëriñ di borom daaru waa Sikori.
Léegi man bëgguma sax ñu siy tudd borom daaru.
Non, maanaam lu mu wax ne xamu ko, ma ne la day fen, xam na ko.
Waaw, léegi tey jii nii tey moom dans sa personne, li tax mu nar a ñaaw, moom mu bëgg a génn Yow tey Bakary mi nekk ca Canada, lu ci yoonu yëg sëyu jàmbur?
Mën a duul rek ak wut vue. Bakary si boppam moo dàq duul ñëpp.
Non, Bakary lijjantiwul lool, loolu du vie. Bakary dañ ko woo, kii woo Bakary nag du ndaw si, ndaw si amul xamul Bakary. Kii di live wax Bakary chaque jour booy Modou Mbaye moo woo Bakary ne ko sa waay kat génnal, ndax sinon mooy loolu, parce que tudd nañ animateur, mu ne ko sa waay génnal, setal ndaw si, setal sama der. Mu bëgg si jaaraale pour surxal ay wax yoo xamante ne moom day bañ mu jóge ci keneen. Ñun li ñu xam téye ko dafa bari, Modou Mbaye.
Am na solo, jërëjëf, ñu jël keneen. Jërëjëf. Allez, sénégalais yi ngi woote, damay jël dernière personne, après ñëw si Fadam, après mu ubbiwaat antenne bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Kaliphone Sall, noo def? Yaa ngi si
Sant borom bi. Noo gisee mbir mi?
Alors man waa ji dugg léegi ki coupé sax moo tax ma woote. Moom dafa ne dafa xam Abdou Aziz bu baax. Man damay wax ne Aziz xaw ma ko tey, boo ko wonoon sama photo xaw ma ko, mais dafa am loo xam ne dañ ko bokk maak moom te mënuñ ko séddoo. Dañu bokk sunu Pape Sidi Ahmed Sy bu maam Abdou Aziz Dabakh. Pour tënk rek, mu am fu mu ko féetee. Man ma xam sama Pape Sidi Ahmed Sy, ma xam ne Pape Sidi képp bëri na ay taalibe, waaye taalibe buy dugg ci néegu boppam dafay fekk nga set wecc ci zaayir ak ci baatin. Dafay fekk jikko yi nga àndal mu nekk jikko koo xam ne nit koo xam ne du tooñ, du def lu bon, du fekk fi ñu koy defee. Tey ñun ñi nga xam ne ñoo ko jege, ñun balaa ñoo def dara buñ ciy xool, dañ ciy xool Yàlla, xool ci yonent bi, xool ci suñuy waajur, waaye dañ ciy xool tey jii lii suñu wasila, suñu papa, suñu nijaay bu ko gisee nan la koy dundee. Donc loolu tax na lépp lu ñuy yëkkati, moo xam ñu nekk Sénégal wala ñu nekk bitim réew, lépp lu ñu yëkkati balaa ñu koy def wala balaa ñu koy wax, dinañ xalaat tey lii bés bu tokkee suñu nopp Pape Sidi Ahmed Sy nan la koy gisee. Ba tax lu bëri dañ koy moytu. Man Abdou Aziz dañ fay tase, amaana dañuy xamante ni, mais duggantewuñu. Mais wallahi azim nit ku baax la, du siggi xool nit. Gaw ma ne man kii may daje ci sama kër Pape Sidi Ahmed kuy dóor jigéen la, kuy toroxal jigéen la, wala kuy xaawi sutura nit. Vraiment li waa ji dugg sax moo tax ma dugg, ndax moom dafa ne daf ko xam bu baax. Comme moom mii moo ko xam wax li masama ñun ñi nga xam ne dañu bokkook moom wasila, bokkook moom ëtt Mam Maodo, ñun te jegewuñu ko. Mais kon ñun bu fekkee seet ñun.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf. Allez, ma jël kii vite fait, après mu ñëw si Fadam, ma ñëwaat si yéen. Téléphone bee ngi toj, Sénégal yëpp a ngi déglu. Salaamaaleykum.
Salaam Kali, ñu ngi lay.
Dolli ziar, noo jàngatee mbir mi?
Waaw, ni ma jàngatee mbir mi mooy man xale bu góor bi lépp lu mu def war na koo def, parce que nit ki moom bu fekkee ni da nga ko bëgg te Yàlla tax di ko teral, mu bëgg laa toroxal, am ko droit bi problème amee nga récupérer téléphone am, vérifier lépp loo ci war a vérifier nga téye ko, parce que ëllëg ki si biir moo tax, parce que kilifa la. Tey bu fekkoon ne li ci téléphone bi yëpp jëli ko, tey bu nee ko góor jigéen lan, yéen preuve lay mën a teg ci taabal ji. Xale bu jigéen bi lu tax mu noppi mooy dafa am loo xam ne nii nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax, teg ko ci téléphone bi, moo tax mu ne pat pataaral. Waaye bu ko leeroon ne xale bu jigéen bi jëlu ko, xale bu góor bi jëlu ko, tey mi ngi ci réseau yi di wax, commencé wax ratatat, xale bu jigéen bi, xale bu góor bi daram dafa yàqu. Nañu may jàmm fii, góor Yàlla yi li ñu war a def ci jigéen ñëpp li ñu koy def. Jigéen ñi ci jëmmam ñoo bon seen bonaay di def li ñuy def rek, mais yal na leen Yàlla àtte. Xale bu góor bi na concentré wu ci boppam, nekk ci lu war a nekk ci ay preuve am, amul benn temps bu muy perte. Li ñu ko war a def def nañ ko ba pare, na jàpp ci Yàlla, suñu borom dina ko may soxna su baax, mu daal di nekkaat ci Yàlla. Te ngeen dimbali ma rek, Modou Mbaye mi nga xam ne da cee dugg tamit, ngeen comprendre ne tamit mbiru góor la rek, ngeen yërëm ko tuuti te Yàlla tax, te ñu xool ci Père Bécaye. Jaajëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Allez, ñii di woote ñoo bari ba léegi, Sénégal yëpp a ngi bëgg a woote. Salaamaaleykum.
Allo.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu, loo andi?
Maa ngi siyaar, naka yi tey, lépp jàmm?
Sant borom bi, bisimilah.
Man daal ku jigéen Sénégal laa bëgg a xam ba xam dañoo bëgg a daganal lu bon. Man xawma qu'est-ce qui se passe quoi. Yow am jëkkër am far ba pare, lu ma gën a métti, xale yi rek ko koy def. Xale yi léegi dañ ko jël benn challenge la boo xamante ne doo mën a comprendre quoi. Am jëkkër am far dañ ko def comme ndox, defatuñ ko bàkkaar, defatuñ ko lu bon, dañ koy def nii quoi.
Modd la modd.
Ba pare ñu bëri di leen di ci ànd ak ñoom.
Di leen di défendre.
Ba pare di yàq koo xamante ne sëñ bi mooy loolu quoi.
Vraiment, c'est honteux.
Non, Sénégal ba pare surtout zaaru maay bés bi ñooy yàq booy yi quoi, vraiment parlant quoi.
Doy na
Lu ne ñoo ko fi ñoo yàq booy yëpp, yàq di daganal ay jigéen ak ji lu nekk ñoo ko fiy def.
Doy na waar.
Merci.
Jërëjëf. Sénégalais yi de ñooy woote, ñooy wax seen xalaat. Salaamaaleykum, kii mu ngi Amérique, bisimilah.
Sëñ Kali, ñoo ngi ziar.
Bisimilah, noo gisee mbir mi?
Yow ni de li nga ko gisee ni maanaam li ñu seedeel Aziz, ku dee ku nekk sama sañoon ñoom, maanaam buñ ko ko seedelee Yàlla yërëm ko ak lépp loo mën a def ci lu bon.
Ndeysaan.
Bi cas bi commencé ba léegi, lii ñu ko seedeel, donte bu doon yéeféer nga sax, suñu borom dina la yërëm ndax liñ la seedeel.
Wallaahi.
Lii ne képp kuy jullit boo sañoon ñu lay seedeel lu mel nii.
Wallaahi.
Bi commencé ba léegi, ku la xam ak ku la xamul, ku dugg xool sa jëmm rek seedeel la lu mel nii, même boo nekkul yéeféer, Yàlla dina la yërëm.
Wallaahi ndeysaan.
Kon ku yabu ci àdduna da ngay ñaan Yàlla, Yàlla di la seedeel, maanaam jaamu Yàlla yi di la seedeel lu mel nii.
Wallaahi.
Lu mel nii rek dafa rafet.
Ndeysaan.
Waaw, man nag loolu laa amoon ci.
Jërëjëf, jërëjëf, nuyul ñu waa Amérique, jërëjëf. Allez, ñu jël numéro France bi. Sénégalais ñooy woote, sénégalais toog, presque 19 000 personnes toog YouTube direct. Lu ñëpp wax mooy dëgg. Amul ku fi àndalagum xale bu jigéen bi, amul. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu, yaa ngi woote France, daa mel ni.
Gis nga xale yu jigéen léegi, man li ma gën a jaaxal ci ñoom ak mbon ak njaaloo du xamal ni léegi dafa dagan ci ñoom, mel ni seen doom wi lañ ñàkk a def nawle. Loolu yëpp ñàkk a def sa doom nawle la, parce que loolu da ngay yàqal sa doom woyam, yàqal ko aw tëggam. Surtout yow koo xamante ne loo war a am ñu ngi la koy jox, defal la, aj la foo xamante ne ajuñ fa benn jigéen, ànd ak loolu yëpp nga wàccee sa bopp di asaaloo sa bopp di ko jox ñoo xamante ne tekkiwuñ dara démb ak tey. Xam nga ne loolu mooy yàq sa woy, sa woyu famille, yàq sa woyu doom, yàq sa woyu bopp yow ci sa bopp, ndax benn góor gu baax dootu la takkati, ndax wu la takkee mu ngi xalaat nga def li nga defoon sa jëkkër ju njëkk ja, yàqal sa bopp sa àdduna.
Am na solo.
Jigéen ñi nañ bàyyiwaat xel seen bopp.
Jërëjëf, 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 dinañ ci ñëwaat. Allez, ñëpp bëgg a wax. Allo, salaamaaleykum.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw, sëñ bi, xaara tuuti. Sëñ Pape, waaw.
Modou Mbaye lan la may yabe?
Baal ñu, ñu jël appel yi, baal ma tuuti rek, maa la ko ñaan. Baal ma tuuti.
Kali, une seconde rek ma jàll.
Waaw, Fadam, Fadam, baal ma.
Modou Mbaye lan la may yabe? Lu ne tamit mi
waaw, ngir Yàlla yonent bi, kii mooy dernière personne, may leen ma, sëñ Pape, baal ma, yaram bi tàng na. Allo, salaamaaleykum.
Baal mu sedd rek.
Njoogu Mbay mel ni Njoogu lu la Yaayam mel ni Penda Waali.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu, waaw.
Maa ngi lay jërëjëf, merci beaucoup. Man dama ci bëggoon wax rek par rapport ak ku góor ki. Man très sincèrement damay wax te Yàlla rek tax. Aziz man de mooma mun, ndax man tey su fekkonte ne ni Yàlla tere, je ne le souhaite pas, Yàlla bu ma dal, su ma daloon peut-être je n'allais pas avoir le comportement qu'il a eu vis-à-vis de sa femme. Ku nekk ku dee ak sa bàmmeel.
Wallahi muñ na.
N'est-ce pas? Waaw, muñ na. Kon li mu muñ, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Nit ñi nañ ragal Yàlla tuuti. Gis nga, dama jàpp ne Aziz li mu def mooy ñëw ci yow ngeen waxtaan, mu exposer les faits. Moi je crois que si la dame avait une chose à dire, qu'elle allait aborder, elle allait adopter le même principe. Moom it dugg wax, wane ne lii ak lii. Waaye yow nit ñi ñu ngi wax ñu kii, yow nga ne muux li nga ne muux, sa mbokk yi ne muux. Ñi koy wax nañ, yow kay su fekkee am nga looy wax, mais tu apportes un droit de réplique. C'est aussi simple que ça. Vraiment merci de ton impartialité. Man vraiment, man je te suis depuis des années.
Jërëjëf.
Waaw, tey nag laa mos a am chance woo la, mais vraiment merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Damay jël dernière personne balaa may ñëwaat ci kii bi nag. Kii mooy dernière numéro France bi. Yéen ñi di woote live bi saturé na appel yi, macha Allah. Salaamaaleykum.
Kaliphone.
Naam, soxna si, waaw.
Père Mangone lu mu wax?
Si vous sortez, ay bu ngeen génnee.
Waaw, léegi na góor yi nga xamante ne seen jabar yi leen di trompé, yéen ñëpp sortez, sortez les dossiers. Comme jigéen ñi suturaal seen bopp, na dossier yëpp noq génn si biti, on en a marre. Tey bu doon góor moo jàpp ku jigéen dóor ko, ñu taf ko fi saaga.
Wallahi, wallahi.
Bu doon Aziz moo def loolu, ñu toroxal ko, torox génneel ko ay ayibam.
Wallahi.
Kon nag Aziz bu mu ko nëbbal dara, na lépp génn. Yow femme joo da ngay jaay bandi, yow Yàlla ne jigéen mooy magasin, yow nga jëg bëgg a jël sa bopp def ko mbaaru xar. Eh, sortez laa wax. Na dossier yëpp génn. Bu benn jigéen faral kii jigéen.
Jërëjëf, jërëjëf. Appel yi bëri na, dindi naa wifi bi, dindi naa wifi bi, ku woote doo dugg, dindi naa wifi bi au nom de Dieu. Appel WhatsApp bi fu mu toll nii. Eh, coupel yow, pin pin bi bëri na. La ilaha illallah, 4000 et quelques appels. Ey, bu ngeen génnee. Dama ne fii live kilifa la. Xam nga waa jooju tuddee boppam Bakary, bu toogee ne Aziz dafa jël ay influenceur am, moo tax ma may opportunité sénégalais yi.
Xanaa Aziz kon dafa fay sénégalais yi? Man dama ne sama numéro 121 30 24 devant tout le monde, ma def nii téléphone bi. Na famille xale bu jigéen bi woote, na ay bàjjanam woote, na ay tantam woote. Xam ngeen ne lii rek dafa doy. Parce que bu ñu nee lan moo tax Pape Mbaye faral Aziz, Kaliphone faral Aziz, dañ leen fay, Fadam faral Aziz, dañ leen fay. Waa sénégalais yi woote Amérique, Canada, France, xanaa Aziz da leen a fay? Kon de Aziz am na alal bu dul jeex ci kaw suuf. Dëgg bu ñëwee dañuy àtte dëgg. Xale bu jigéen bi elle a tort, dañuy taxaw ne elle a tort. Bu doon góor moo ko kurpañoon ba bët bi dëñ, fii ngeen di takk rajo yi naan association réseau siggil jigéen sëggal góor. Jigéen yi am fulla yépp bootu nañu nekk ci ginnaaw Aziz, góor yi am fulla yi bootu nañu nekk ci ginnaaw Aziz. Ñii nga xam ne nag bëgg nañu affaire bi bañ a yem fii, bëgg détail, bëgg bruit, ñooy naan xale bu jigéen bi la ñu àndal, xale bu góor bi. Hey Fadam, jëlal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci panel bi yëpp. Li may njëkk a wax rek, Kaliphone, mooy.
Fadam, am na ku nekk sa wet, xale bu jigéen di yuux rek, nañu baal tuuti rek waa.
Eh, wàññi sa baat yow, wàññi ma télé bi, wàññi ma télé bi. Maa ngi nuyu Kaliphone, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di masawuwaat ñi nga xam ne ni tey jii mooy Abdou Aziz Samb, li ko dal métti na trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Waaye tamit di ñëw ci Pape Mbaye. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, Pape Mbaye. Di la ñaan rek, di la ñaan rek, di la ñaan rek ci ajaratu Mbaaya ak ki nga xam ne mooy suñu papa Alaaji Bekaay Mbay. Di wax ne Mbaye, ki nga xam ne mooy Pape Mbaye, di la ñaan ne la Modou Mbaye dafa juum. Modou Mbaye bu Alaaji Bekaay Mbaye dafa juum. Te en tant que ñun ay jeunes yi nekk Sénégal, Pape Mbaye, ñu ngi lay ñaan bu baax ngir jëmmi Seydina Muhammad, ngir Yàlla ak yent Yàlla Muhammad, ci ajaratu Mbaaya ak Alaaji Bekaay Mbay, ñu ngi la ciy ñaan. Li tax ñu la ciy ñaan mooy tey Modou Mbaye xale la boo xam ne nii bu démb doon tey, kàddu yii mu génne ci gémmiñam du ko génne. Bu démb doon tey, lii Modou Mbaye wax, Mbaye, Mbaye, xam naa la soxol dara nekku ci, mais nañ la ñaan rek te Yàlla rek tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Alaaji Bekaay Mbay, tey jii yaakaar naa ne lépp lu am ci réew mi ci wàllu jàmm mu ngi ciy dox. Kon Modou Mbaye bu tooñee, dañuy taxaw fii ne Modou Mbaye dafa tooñ, daa juum. Tey jii xam nga ne tey jii ajaratu Mbaye mérito wut wax ji nga wax, liñ ko wax nii, li Modou Mbaye wax bañ wax ko lii, ajaratu Mbaye mérito wut loolu.
Waxuma ko dara de.
Waaw.
Bul ma jaxaseeg ajaratu Mbaaye de, dama ne muy nuroog Penda Waali mi naan cappa yeen live bi. Waxaguma de, ndax Modou Mbaye tuddaguma. Man damaa xuusagum ci ajaratu Mbaaye.
Waa, ñu ngi jéggalu.
Waxaguma.
Ñu ngi jéggalu.
Lu ma Modou Mbaye tuddee, Fadam? Da nga mës a dégg ma tudd turu Modou Mbaye?
Dootu la tudd te ba ilaa yow mi diin.
Yow yaa tëddee, yaa ñam. Man kaa bi dama ci neutre. Modou Mbaye xëy ne Pape Mbaye góor jigéen yu mag yi. Ma bëgg ko wax kan mooy yaay, kan mooy papa góor jigéen yi biir Sénégal.
Léegi ba ilaa yow mi diin.
Dama ko bëgg a wax kan moo ñëwoon ci xewu góor jigéen yi. Ñu naan xale yee maam ñëw na.
Waa dégg déglu ma, dañ lay ñaan rek, Kaliphone.
Waaw.
Kali. Yow xam nga, yow Kali, xam nga fu ñu toll ci yow, xam nga.
Modou Mbaye yor micro di def ak gémminam gu dotom gi mel ni kuy lekk ay day.
Waa léegi Mbaye, suturaal ñu.
Peeram yooyu mi mel ni njóogu lu la intéressé. Loo moomul ba ko fa, loo xamul bu ko wax. Nga ni ci Mbaye ngay dugg. Ah.
Léegi comme ñu ngi ñaan njekk, sëñ Pape. Fadam, boo demee woote naag Bekaay, woote famille Non, exemple laay joxe peut-être, dama ni waaw, ay xaritam ngeen.
Non, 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 billahi.
Bu dee sa yaay ajaratu Mbaye Maa ko njëkk, maa ko gën a nekk ajaratu Mbaye.
Sëñ Pape, léegi nañ ko baalal. Ay.
Man ba ma coon sekk naan ajaratu Pape Mbaye.
waaye màggalu ay Maa Mboodu Mbaay dina dem si koor yi.
Dama ne demal laaj sa papa keroog ba ma coon sekk di way naan ma ajaratu Pape Mbaye, maag sa papa la wayandoo. Sa papa Bekaay Mbay la coon sekk ne woon Bekaay Mbay jéeri ngoone maalo be samba, nee naa la dinaa la wayal bantamba, Bekaay bantamba. Tourné ne ma rëgin rëgin rëtëkin teg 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 rëkin rëkin rëtëkin samba ak yéeri yéeri jamangoone nduti ma ca sambe.
Ma loo ma ca siin tuuti say yaayu dabi say asta maram ñankuli Moodu maram ñankuli ajaratu Paap Mbaay niital lu mu lëndëm lëndëm yaa may hey yaa may jaay jeeg waaye sa baay du ma jaay jeeg. Laay laay la laa tey Bécaye Mbaye du xam lu muy julli fajar. Dina la ne Moodu lu la dugal ci mbaaya. Moodu génnal ci man. Sa yaay ajartu mbaaya maa ko njëkk a dégg ajartu mbaaya te man woykat yee ma ko way.
Léegi nag liñ ci loolu nga wax lépp nag ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di wax rek ne Kaliphone Modou Mbaye moom dootul génnati di wax ci lu jege Pape Mbaye ba illaa yawmil xiyaabati dootu amati. Loolu moom dama leen koy ñaan rek nga xam ne Modou Mbaye suñu frère la, daa juum ci communication comme man ni ma koy defee, comme léeg-léeg ni ko Kaliphone di defee, comme ni ko keneen di defee. Di masawuwaat nag bu baax sénégalais yi nga xam ne ni tey jii, te loolu nag Papa Mbaye dañ la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad rek nga bàyyi lépp mu sedd, ñu continuer ci lépp lu jëm ci Abdou Aziz Samb ak li nga xam ne ni tey jii mooy problème bi. Loolu dañ la ko ñaan rek ngir jëm yént Yàlla Muhammad. Mbaye loolu dama la ko ñaan ngir jëm yént Yàlla Muhammad rek.
Yow Fadam.
Waaw.
Ba nga ma dalee dégg ba tey dangaa mës a gis ñu jotee Pambaay ñu ne Pambaay a tooñ?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Man musuma tudd Modou Mbaye, man xaw ma Modou Mbaye, dégguma Modou Mbaye, ay jaloorem laa dégg. Te nag kaay ma wax la, xale yaa ngi nii di ma jox say jaloore, message yaa ngi nii. Xam nga ubbi yi duur rek la ñuy def, ubbi yi ñu ngi nii, message yaa ngi ubbi yi, message yaa ngi nii di naaw. Nee naa la tailleur bi sama nawle la, dama ko rus, bugguma yàq programme am, bugguma yàq business am, waaye bu ma ko rusul woon dinaa la ñamal ci tailleur bi. Yow Modou Mbaye, yaa ma tudd, yaa ma tooñ. Man nag xam nga dañ ma tere xeex, tere ma guerre, ndax sama yaay Anta Mbow ñeeño bala mañ se bu baax bi nekk Atlanta mi ngi ci live bi di ma déglu, te bu ma waxee anytime mu ne ma, nee na ma léegi message ne ma maa ngi ci live bi. Suma Gambien yu baax yi ñu ngi toog di ma déglu, kon bàyyi leen ma ma jaay samay or, samay wiisu or. Man paa bu màgget laa toog di jaay samay or, di baana baana lu ma am jël. Modou Mbaye nga nekk xale bu wow bët, dooma jommal, dooma jommal de. Maag sa papa daan aay di tam di palaalin di def un pied ndeer, un pied deux. Maame voici maame au palais de justice, c'est un beau palais, tous les jeunes filles vont se faire marier. Demal nga laaj sa papa rue 1 angle Blaise Diagne, nga ni ko grand place bi jàkkaarloog Polyclinique te dend ak poste Médine fi màggetu koobay daan toog. Bu boobaa dina la ne bàyyil Pambaay, rusal sa papa nag, ndax dama rus sa papa, sama xarit la, musuñoo séq musiba, waaye nag xale bu réew da ngay jàkkaarloog papaam. Bàyyi ma, génnal ci man.
Loolu moom Kaliphone
ma dañ la fay. Modou Mbaye danga maa yab sax ne dem fay say góor jigéen.
Non, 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 dootu amati, dootu amati.
War ngaa wax wax juree ji.
Dafa juum, dafa juum. Léegi
naan dem fay sa góor jigéen naan Pambaay. Ay Modou, ay Modou, ay Modou yaa am fit. Ay Modou, laay laay la laa. Ay moo, ay moo yaa ma yàq nii. Modou Mbaye yaa ma yàq. Ay man teemaa yuuxu wala ma def taatu neen tojal Modou Mbaye.
Ok, léegi dinañ si ñëwaat. Xam nga lu gën a neex si problème bi.
Waa léegi Kali, fi may daanelee rek.
Fadam, waa daanalal, parce que comme dañoo toog ne Kaliphone dañ ko fay, Pape Mbaye dañ ko fay ak yooyu.
Kali, Kali, Kali.
Non, baal ma tuuti Fadam, Fadam xaaral tuuti.
Fadam may ñu ñu geer tuuti.
Fadam, non, non.
Ñëpp xam nañ ne Kali soxla woo dërëm.
Non, non, Fadam, Fadam xaaral tuuti, damay daanal, di nga jël parole, baal ma rek.
Tey àddina kenn nelawul.
S'il vous plaît, waaye sëñ Pape baal ma, dama ni ñu ngi si 3h15 Europe, 1h15 Sénégal. 21 500 personnes ñu ngi toog di seetaan. Cas bi ba mu amee ba léegi sénégalais ñu ngi toog di ko diagnostiqué. Kon sénégalais yi dañ si am seen parole, du Kaliphone rek moo si war a wax. Parce que Kaliphone bu waxee sénégalais ñenn ñi dañoo ne Kaliphone dañ ko fay. Mais sànq dama ubbi antenne bi, sénégalais yi di woote. Lu Kaliphone wax loolu la sénégalais yi wax. Bu mbaaye pare léegi nii Fadam bu moyen 2 secondes damay ubbiwaat antenne yi, sénégalais yi woote. Xale bu jigéen bi na woote, sëram na woote, tantam na woote, bàjjanam na woote. Téléphone beegi nii mu xool ndax dinaa ko couper devant tout le monde. Et si vous sortez, Père Mbaye Ngoné sa wax jee ngi doog am sens.
Si vous sortez.
Si vous, ay bu ngeen génn, ay bu ma waxee, ay bu ma waxee. Baale ma tuuti ma jëlaat antenne bi.
Léegi Kaliphone ni may wàccee rek mooy.
Baal ma, baal ma, jël naa kii ba pare Fadam, yow xaaral tuuti rek, fii yaa ko moom. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Sëñ Pape, tëjal micro bi s'il te plaît. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay déglu, noo jàngatee mbir mi?
Kali, ni ma jàngatee mbir mi mooy jigéen moo amatul valeur. Am na ci ñu am valeur sax laay wax, mais am na ñoo xam ne amatuñu valeur. Ba pare dama bëggoon a wax tuuti ci grand bi. Gaa Abdou Aziz Samb nit ku baax la. Lii ko dal nii yéene ma ko ko woon. Comprendre nga? Allo Kali.
Ñëw yow rek la ñuy déglu.
Ma ne Abdou Aziz Samb lii ko dal nii laa wax, man yéene ma ko. Kooku nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku mën social la. Képp ku fi dugg ci panel bi baaxam ngay wax. Kon man du man kese ma xam baaxam. Man mi di wax ak yow nii am na lu ma xam ci ak mbaaxam, moom moo tax man sañ a dugg tey di ko wax. Kon lii ko dal nii damay ñaan Yàlla mu bës xolom te xam ne jigéen ñëpp bokkuñu yam. Daa dal ci loo xam ne nii mérito wu ko rek. Waaye nag lii suñ borom da koy wan rek di ko leeral. Tey lii mënoon naa dund ak moom 40 ans te du ko xam. Mais comme dem na ba xam ko, xoolal na ko puus mu dem mu continuer yoonam, parce que lii sax moom du cëram. Ay dugg ci ay panel di wax ak yooyu yëpp du cëram. Su ma sañoon day teggi lii dem nekk ci leneen. Yàlla jàmmal ko.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu. Allez, ñu jël keneen. Kanamu ñëpp la, woowu ma kenn, sénégalais ñooy woote, ma jël leen. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Kooku gëmul ne dugg na, ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, noo gisee mbir mi?
Ça va.
Wàññi live bi foofu, live bi fay ko foofu s'il te plaît.
Xanaa naqarlu ko rek en tant que jigéen. Waaw, femme bi daal moom ku bon la, ku yées la, yàq na deru jigéen. Nit naan ñi mun a ko amuñu mbaam, waaye mooy femme bi ku bon a ngi nii. Waaye nag mbaaya rey nga ma, barke Serigne Fall rey nga ma.
Jërëjëf, jërëjëf. Ale ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Bisimilah, yëkkatil kàddu gi.
Oui, au fait man li may wax mooy man ci li ma jàpp mooy Abdoul Aziz même bu nekkoon nit ku bon, man moom Yàlla xam na ne xaw bokk man ci cas bi laa ko xamee. Donc même bu nekkoon nit ku bon, je pense que man moom su fekkoon man même su fekkoon man maa jote ak nit boobu, man damay même su fekkee moom moo ma tooñ damay mujjee rus a génn, parce que nit génn rek Sénégal yi ñëpp ñëw may ko dëgg, loolu rek ruslu na nga jote ak kooku. Et puis deuxièmement mooy li may wax, kooku même bu nekkoon lu mu koy jiiñ c'est vrai, waxuma ne c'est vrai parce que gëwuma ko, parce que moom lu mu wax waxu kilifa la fi wax te wax bu leer la wax, su wax bu dofee rek na nopp yi koy déglu wér. Au fait lu mu wax leer na. Et deuxièmement man je pense que kooku même bu nekkoon loolu, est-ce que c'est une raison mu def boppam autoroute à péage? Loolu jaaxal na ma. Et deuxièmement mooy jigéen Sénégal yi, man mooy li may wax chaque jour, il faut que ñu bàyyi seen kaddu ay on est des féministes, on est des féministes, dañuy sonal jigéen ñi. Au contraire ñoom ñoo sonal góor ñi tey. Tey ñoom ñoo sonal góor ñi. Xam nga jigéen Sénégal man ci ñi ma sañ a wax, xam nga ñoom nan la ñu mel, c'est comme mbaam. Xam nga mbaam buggul ku koy noppal. Jigéen Sénégal koo ci may jàmm, koo ci may teraanga, kooku moo lay génnee fi nga xam ne musoo ko fa musoo xalaat. Loolu moo tax ñenn ñi nag, ñenn ñi du ñu leen may jàmm boobu parce que ñoom saa yoon mayee jàmm ñu def la ko.
D'accord, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, ñuy wootee bari macha Allah. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man dama doon woote rek. Man wax dëgg Yàlla li Fadam wax daal man ci laa nekk quoi. Dama doon baalu Mbaye ngir Yàlla na baal Bécaye Mbaye, Père Bécaye quoi, dama ko ñaan vraiment. Père Bécaye kilifa la ci dëkk bi te respecté.
D'accord.
Waa na ko baal.
Jërëjëf, dégg na la. D'accord, allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo jàngatee mbir mi am fan yii yëpp?
Ah, xanaa jommi rek. Jommi rek. Te gis nga waa ji lu mu def nii, c'est une très bonne chose. Ndaw si comme respecté wul boppam, na lépp génn, buñ ko baal. Modou Mbaye tamit nag, yow Mbaye bu ko baal ndax toj na Mariste. Biiral daw rek la fi nekkee.
Mariste mel mi.
Mariste.
Toj na Fadia, tojati na Mariste.
Biiral daw la fa nekkee woon ak duul.
Ey si vous sortez. Ey Modou Mbaye.
Biiral daw lépp daw. Xam naa ne moom xale bee boo moytulee ñam na ci. Ñam na ci Modou Mbaye soor ngir Yàlla soor.
Ey Modou Mbaye, ey lu la dugal si lii.
Kali kali, amati nga ndam, yal na la Yàlla defal.
Jërë ngeen jëf.
Amati nga ndam, amati.
Toj na Fadia, toj na Mariste, Yàlla baax na. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah. Aha, cey àdduna bi kaa bi fu mu jëm ay si vous sortez.
Téléphone xaw ma la mooy sama problème.
Waaw.
Ku moom xar bi nga bàyyi boobu.
Ah.
Modou Mbaye la moo
Yow ñoom Aba waxunu, ñoom DJ Kolos waxunu, yow gars yi kenn waxul, ñëpp toog. Yow nga yëg ca dimbaxu live ba dinaan xale bu jigéen bi door nañ ko yàq biir beeg damm nañ loxo bi pour sénégalais yi dellu si kaw Aziz di ko saaga, di ko dóor, di ko naan day maltraitance des femmes. Ay Modou Mbaye, lu la jaral lii? Bisimilah.
Sénégal animateur moo fi nekk. Animateur yi bëri Sénégal bay bëgg a dee. Ku moom xar bi nga bàyyi bum bi. Mu jara ko mu génn tey wax lu mu wax. Man c'est que lu man lu may sama problème.
Ba pare mu ne xamul xale bu jigéen bi, xamul xale bu góor bi. Yow xamoo jigéen, xamoo góor, lu sa gat.
Voilà, nañu posé question boobu. Lan moo tax dëkk bi lu muy bëri animateur yëpp kenn waxul? Lan moo tax moom mu xëy tey wax? Lan mooy problème bi? C'est ça le problème.
Ñoo bokk sikoor yi, Yàlla baax na, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu, loo andi?
Tonton Kali, xam nga lu ma jàngat ci cas bi?
Naam.
Mooy ni que tonton Aziz, luñ ko mënti waxal, ku bëggoon jabaram la. Ndaxte moom moo ko wax ci ay kàddoom, luñ Sénégalais yëpp dégg. Mu ne carrément bi mu ko takkee, même pas 3 mois la ko njëkk a jàpp ci ay photo yu mu envoyé. Ñun ñëpp ñuy déglu. Te jàpp naa ne fi réew mi toll, sa jëkkër bu la jàppee nga bind ku bee sax sa xarit, wax dëgg fa neex Yàlla, sëy boobu dina yëngu. Te li mu wax mooy ba mu amee dafa woo ay mbokki jabaram, benn mbokkam yëgul, ndax deret dafa fort te deret day sot. Góor bu la defal lool, c'est parce que bëgg na la. Bu ko neexoon fa la sëy ba di yem, dafa téye jabaram. Te cas bi li muy am yëpp mu ngi ci sóoraale ay doomam, ndax doom nawle la. Te Thione Seck dafa am lu mu wax, mooy ne que gis nga yabeel mu ngi jaar ci jigéen, te loolu dëgg la. Dama ko doon déglu di ko bañ, mais loolu dëgg la, ndax tonton Aziz ay nawleem la nekkal ci réew mi, kenn mësu koo yab, mu liggéey ba yegg fii mu yegg. Waaye tey jigéen tax na ñu koy dégg ci ay cas ak ci ay détails. Lii nag, ku jug nga défendre xale bu jigéen bi, c'est parce que naaféq nga. Te ku bañ kenn mel nag da nga doon naaféq, te loolu moo dal ñenn ñi, moo tax ñuy génn di wax. Waaye lii.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Ñu dugg booru Amérique ak li ko wër. Salaamaaleykum, allo.
Oui.
Waaw, bisimilah. Yaa Amérique la, daa mel ni numéro +1 bi. Aha, allo, sëñ bi, bu dee yaa ngi déglu, yaa ngi ci biir. Ale ñu jëli keneen ki nekk Amérique. Gëmul ne dugg na. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Soxna si, bisimilah.
Maaleykum. Téléphone bi, jigéen yàq na delu jigéen ñi tey. Laa ñun ñëpp a mer. Man de sama xol bi dafa jeex.
Noo ko jàngatee?
Aziz ni mu yaroo, boo ko xoolee waxam rek mu njëkk a yaru. Billaay dafa yaru, boo ko déggee waxam rek tey jii man mi jigéen sax damaa rus, barke Seydina Muhammad. Waaye ñi seytaane yi, journaliste yi dugg di wax si yéen, yéen defoo leen dara, lu baax rek ngeen fi nekkee di def. Yal na leen Yàlla jàppale sàmm.
Amiin, jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Merci beaucoup. Sénégalais yi dañooy woote, ku nekk ak sa xalaat. Salaamaaleykum.
Kel du ma daaneel benn yoon rek mu jeex.
Waaw, bisimilah, yaa ngi ci biir. Sëñ kii Fadam, xaaral ma jël kii nekk Amérique, après ma jël la vite fait, après ma continuer. Waaw, bisimilah.
Kaa bi doy na waar, waaye man xam nga la laa la ci wax.
Naam.
Tey man bientôt ma dugg samay 40 ans, ba léegi aw ma jabar.
Lu tax amoo jabar bientôt 40 ans?
Ñàkkuma lu ma ko yore, mais dama ragal.
Li nga gis la jaaxal.
Ñemewuma, parce que gis nga nouvelle génération bi, c'est-à-dire bëgg nañu xaalis te am nañu ay fréquentation yoo xamante ni bii moo leen di yàq guddeeg bëccëg, te xaalis dañu gëm, internet bi yàq na leen. Bientôt laa wax ma dugg samay 40 ans, fii mooy wax yow nii takkaguma jabar.
Wallaay, te yaa ngi Amérique, yaa ngi Amérique de.
Waaw, maa ngi Amérique, am naa lu ma ko yoree, mais dama ragal.
Da nga tiit.
Dama ragal, barkeel, dama ragal.
Est-ce que
Parce que da ngay dugg ci benn, da nga ciy dugg ba pare.
Doogu ma la de, doogu ma la. Sénégalais ñu ngi seetaan, mais dégg naa chaque mois tribunal bu Dakar liñ fay àtte si ay sëy bu tas, est-ce que bootul ay 400 sëy bu tas par mois, xaw ma lan ak lan. Moo tax ñëpp ragal dugg.
Moo fa loolu am Sénégal, loolu am Sénégal.
Sëy yëpp tas nañu.
Saa boo demee kaw mariage lañuy, c'est-à-dire xale jigéen yi dañuy bëgg ne ah man kat tey takk nañ ma, xam nga, toog seen digg lal noonu, ñu photo leen seen robe yu weex yi, ñoom loolu moo leen ci neex. Waaye gis nga bu un mois bi jàllee ba 2 mois bi, sa waay sëy bi dutoo ci bëgg dara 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 dara.
Est-ce que.
Man sama copain yi may àndal Sénégal, Ñoom ñëpp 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 takk nañ, ñëpp marié wu nañ. Man rek, man cundum maa ci amagul jabar.
Est-ce que
Ndax ragal la dugg ci loo xamante ni bii mooy loolu.
Yàlla baax na, jërëjëf.
Te kenn mënul comprendre bu xëy.
Allez, jërëjëf. Kii daa mel ni Gambie la, 220. Ma daana si 220 bi. Salaamaaleykum mbokka Gambia.
Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam mbokka.
Man nag lu ma bëggoon a wax si cas bi moo nekk man jigéen bi laa faral.
Dëgg la, am nga si droit. Lu tax nga faral ko?
Ah, moom moo nekk di sëy ak góor bi. Léegi problème bi ñëw tamit ñu bari comme di ko farleel. Loolu ma jaaxal di moo tax ma farleel jànxa bi.
Dégguma.
Moom góor bi.
Waaw.
Moo doon sëy ak jigéen bi. Léegi soo gisee jigéen bi moom mu toog rek mu wax lii nii, comme foog ma ne dina war a sosal am jëkkër bi.
Yaa ngi làkk olof wala man dégguma parce que man comprendre. Est-ce que comprendre nga cas bi?
Waaw, understand, comprendre.
Understand moo ko kay. Waxaatal léegi, waxaatal. Noo jàngatee gaa mi mbokk Gambia? Ay waay, mbokk geng frontière de. Kaa bi kaaxu Sénégal la mbokka. Waa ñëwal. Tey mbokka. Waa ñëwal.
Man jigéen
lii waxtaanu biir néeg la. Jigéen bi moom nga faral, waaw. Ay mbokka.
Waaw.
Waaw.
Soo gisee ma faral jigéen bi.
Waaw.
Parce que moom moo nekk di sëy ak góor bi. Léegi moom rek moo mun a xam jëkkër bi daal, moom rek moo mun a xam lan la num da ak jëkkër bi. Léegi moom tam du mun a toog rek mu tuumal jëkkëram mu ne am góor jigéen la woon ak yooyu noonu. Xam nga.
Ok.
So moom tamit foog ñu déglu waxam daal bala ñu ko
D'accord. Léegi kii Adama Barrow mu toog wala Yaya Jammeh ñëwaat, boo si bëgg?
Ñoom ñaar bëgguñ kenn.
Bëggoo Adama Barrow, bëggoo Yaya Jammeh?
Déedéet, Talib Bensouda leen bëgga.
Kan nga bëgga?
Talib Bensouda.
Waaw, Talib Bensouda, waaw, dinaa ñëw si kaaw Talib Bensouda ba pare nga ñëwaat, dégg nga? Yow bii maîtriser ko, kontaan naa mbokka, jërëjëf, thank you. Cey sama mbokka yi.
Kali, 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 Kali.
Ay mbokka.
Kali, Kali, Kali.
Mbokk Pape Mbaye la. Waa Fadam, appel yi ngi bëri mais arrêté naa ko, waxal loo bëggoon wax.
Mais dama lay féliciter rek.
Ndeysaan.
Ci liggéey bu am solo bi ngay def.
Jërëjëf.
Ndax weexal sa nawle teewulaa weex. Abdou Aziz Samb, jëfam ju baax rek la Yàlla wane ci internet bi rek. Man nag wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom rek laay wax. Jëf ju baax ju Abdou Aziz Samb di def moom rek a waral sénégalais yi di woote ci dëkk yu différent yi nii di ko seedeel lu baax. Mooy nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku bokk ci tarixa tijaan yi la. Te billahi wallahi tallahi nit ku am sutura la. Di waxaat ne tey jii Modou Mbaye ak keneen ak keneen comme ci jàkkaar lool boo ko baalu àq dalay baal àq mu jeex ngeen dem seen yoon. Mais Kali, yaa ngi def liggéey bu am solo ndax barki démb maa ngi dégg nga di ko wax. Mooy dem nañu ba nit ñu bari ñu ngi leen di jiiñ viol te defuñu viol, defuñu dara, ci ñàkk am kàddu ak ñu leen défendre rek ci lañ taxaw pour loolu di am seen kaw. Kon tey jii ni ngeen di défendre doomu aadama yi nga xam ne dañoo waroon a taqal seen yaram loo xam ne gàkk-gàkk la bu dul fay bay laa yow mi diin, ngeen taxaw ci seen conscience tranquille taxawu nit ba tey jii këpp ñëpp mën a gindeeku ci moom, loolu sant la. Di la ñaanaat tamit Kali, yow laay ñaan ndax ñëpp xam nañ sa digganteeg Mbaye Pambay, ñëpp xam nañ sa digganteeg moom. Li ma lay ñaan rek te Yàlla rek tax mooy li jëm ci suñu doyen boobu nga xam ne ci réew mi bu këri diine yi di daje ñoom mooy toog bu état
Bàyyi na ko, dootu ko tudd incha Allah. May na leen loolu bu neexee Yàlla, may nañ leen loolu ak grâce à yow sax, yow mi fi dugg ñaan.
Waaw,
man ak sëñ Pape ak jël naa kàddu si sëñ Pape incha Allah.
Waaw.
Lii léegi léegi dootul waxaat Père Bécaye dara, Modou Mbaye dootu ko wax dara ba nag Modou Mbaye génn.
Ba illaa yawmil xiyaamati laa la.
Nii moom c'est fini moom. Cas boobu annulé na waaw.
Yow Fadam, boo jotee Modou Mbaye, Danga ko naan Mbaye nee na génnul te waxul.
Waaw.
Waaw.
Ndax génn goo. Parce que bu ma génnee, bu ma tuddee Modou Mbaye, bala may dem ci baayam, ci moom laay njëkkee. Grand Dakar laay njëkkee, ko ñu saf sàpp ca kër naar ya, Oscar Fall miy jaay yàmbaa ba di toog ak moom ca néegu ruq ba ak caa ñuy toxandoo yàmbaa bi Modou Mbaye.
Maa tëj sa micro.
Non.
Fadam, eggalil, baalal ko.
Waaw, xam nga tamit.
Baalal ko, baalal ko, baalal ko. Maa tëj sa micro doomu ndey, repos.
Léegi Kali, Kon maa ngi dem jimba, maa ngi dem ci kaw.
repos, repos. Dugal si jim.
Buy ma, maa ngi dem ci kaw ma
parce que après yaay continuer débat bi.
Waa léegi kon jëlal gars yi ma dem entraînement.
Waaw, maa ngi jël appel yi après, waaw.
Waaw, parce que dam foog ma ñàkk.